Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, Ousmane Geladio Ka mooy wax ak yéen, di yéene ñépp jàmm ak dugg aljanna. Projet aljanna moo taxaw, yoonu aljanna lañu génnee, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne ana wa kaafilul yatimi ka haatayni fil janna, man ak kuy taxawu jirim nii la ñuy feggoo aljanna. Mu joxoñ baaraamub joxoñaayam ak ba ca topp. Kon ku bëgg a feggoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca aljanna, am na mbokk yu la wuutal yoon woowa. Kon yoon woowu mooy mbokk yu tuddee seen bopp taxawu jirim. Ñoom génnee nañu benn projet boo xam ne ñépp a ciy dugal seen loxo, taxawu jirim. Kon ñépp nañu dem ca yooya. Kon projet bi mu ngi jar 485 millions, 485 millions. Mais dañ koo xaaj ci ay bolok, bolok bu nekk 28 millions, bolok bu ne 28 millions. Léegi nag ñu dagg ko ci ay paar, paar bu ne def nañ ko 2000, mooy 10 000 francs. Kon mbokk yi, njëkkalante leen paar yooyu, ndax feggoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca aljanna, ku ci ëpp ay paar te sellal mooy gën a jóge Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ci jannatul firdaws. Kon loolu lañ leen doon yëgal. Kon ku nekk na gaaw jënd ci paar yooyu ci keem kattanam. Paar bi gën a tuuti mooy 2000. 2000 boobu mën na laa yóbbee dugg aljanna. Waaye nag paar yi day bari, nga mun a feggoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jannatul firdaws. Yal nañu ci borom bi subhanahu wa taala baaxee. Kon ñu ngi sant di jaajëfal mbokk yi taxawal taxawu ay jirim, yéene ñëpp aljanna. Kon ñëpp nañ ca jëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, alhamdulillah, ginnaaw bi nga xamante ne déglu nañu suñu ustaas yi li ñu wax ci association bu màgg bii di taxaw njirim, nga xam ni ci tënk li ko tax a jóg rek mooy jàppale jirim bi ba mu mënal boppam. Ñu ngi leen di wax ni képp ku am mëbët ngir yónnee participation ngir jàppale association bi di taxaw njirim, waaye ngir jàppale boppam, ndax it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dig na yool wu rëy ki nga xam ne day jàppale njirim. Mooy lan? Mooy ëllëg mooy dëkk ak moom ca aljannatul firdaws. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ku am bile mbëbët, mbokk yi, na nga gaaw yónnee sa participation ci numéro yii may waaj a joxe. Bi ci njëkk di numéro Dieynaba Diallo di 77 362 76 89, 77 362 76 89, wala numéro 78 109 34 35 di numéro Cheikh Tidiane Diop, 78 109 34 35. Mbokk yi, ñaari numéro yi benn bu nekk am na Wave, am na Orange Money. Mën nga ci dugal Ria, mën nga ko envoyé par Western, waaye mën nga ko envoyé par MoneyGram. Su ngeen xoolee ci suuf itam, ñu ngi leen di dugalal suñu compte bancaire bi nga xam ne ma nga nekk ca Banque islamique du Sénégal. Numéro compte bancaire boobu itam ci turu taxaw njirim. Képp koo xam ne am nga mëbët pour def transfert wala transaction bancaire, mën nga ko dugal ci numéro compte boobu. Kon nag mi ngi noonu, mbokk yi. Yàlla nee na subhanahu wa taala: wa saari'u ilal xayraat, njëkkalante leen ci yiw yi. Kon bu ñu kenn jiitu ci joxe suñu participation ci taxaw njirim, ndax dimbali taxaw njirim mooy dimbali sa bopp. Yàlla nañu Yàlla nangul nangul leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.